Dem ci li nga xam ne mooy Khoureychi démb la de woote, ndeysaan. Tegu siège ba, teg na ko lu yàgg nag. Gars yi nag dëkk yàgg nañu fan Sonko de. Teg na fa siège ba lu yàgg, caméra yi toog di xaar mu ñëw toog. Wax nay wax nag, nee na bana day jàppale ji kële, te nee na noppam bi dana dem dénk ko waa Ndakaaru, déglu leen. Incha allahu maire bi bu ñëwee kenn du dox ci digganteem ak dem jëli ko te day gagné incha allah, noonu la ko waxee, Alaaji Moodu.
Ñu mujj ma génnee ci lépp luy mën naa ne ci xarale yu bees yi nga xam ne foofu la ñuy diisoo di xalaatan di jox suñu xalaat. Éjecté ma si parce que li ma ànd ak Àjjuma Sow saafonte ak moom ci événement bu ki nga xamante ne mooy sama sœur Fifi Diakhaté organisé woon. Ma leen di biralaat ni bu organisé waatoon suba damay dem, ndax politique du restriction. Man je suis libre de mes mouvements et samay choix, fu may dem ak fi ma war a dem jàppale, ku ma war a dem seeti. Jàpp ma ni parti politique war na ma mën a wax waroo dem fii wala waroo dem ci kii, parce que da ngaa jàpp ni yow da nga am jafe-jafe ak moom. Ñii saaga, ñii wax lu ñaaw, baal naa leen ñoom ñëpp sans exception. Mais dama leen di wax ne da ngeen a juum, duma ki ngeen yaakaar. Peindre nañ ma, bind nañ, wax nañ, créé nañ beneen Khoureychi, amul problème, baal naa ñëpp. Mais dama leen di wax ni am na loo xam ne nit moo ko moomal boppam. Man li ma moom jël naa ko téye ko. Su fekkee dañu jàpp ni ci sama position de républicain, bañ a saaga, bañ a attaquer, bañ a wax lu bon ki nga xamante ne mooy le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy ni man traître la, dama trahir le Pastef. May dalal seen xel di leen wax ni bis ni ki tey jël naa suma responsabilité, di leen wax ni du ma saaga, du ma wax lu bon, du ma def lu bon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax sama frère la benn, musuma def lu bon, musuma wax lu bon, xameewu ma ko loolu, rawatina kii di kilifa.
Ndeysaan, du ma saaga, répété na lu ko baree baree bare Assane. Waaw, du ma saaga. Xam naa lu ko ñor la. Répété na lu ko bari.
Saaga ñu génne ko groupe bi.
Waaw, macha allah, mi ngi noonu Khoureychi. Nga baal ma bala maa dem rek, waa ji di wax ni seen o ñu dimbali ko, da ngay bind fa mu dëkk koñ ba rek, bu ko defee ñu jàppale. Nee na daal ay fan a ngi nii day dem ak ñëw, te nee na weer bi passé facture dafa cher. Waaw, Sen'Eau nee na day coupé, day coupé, dem ak ñëw, te facture dafay cher lool. Kon cheikh bi message baa ngi noonu, soo bindaatee boo waxee fan la rek ñu daal di ko jàll. Léegi Khoureychi bana nee na itamit ku ñi ko doon saaga baal na leen, xaw ma nag ñi ko doon saaga, waaye nee na am na ñu ko doon saaga baal na leen. Waaye bu dee traître lañ ko bëgg a tuddee, nañ ko ko tuddee, ndax moom dem na ci Jomaay jàppale ji ko pour intérêt réew mi.
Waaw, am na solo soxna bu xam naa ni Bambey sama yaay ay dem à 10 heures bi, à 10 heures bi.
Ah, le 10 à 10 heures.
Non, le 25 à 10 heures.
De le 10 la de Assane, à 10 heures.
Mi ngi nii lii.
Assane, le 10 la à 10 heures.
Gisoo 10 heures, le 25.
Waaw, xam nga da ngaa dëgër bopp, fii nga ñëw ñu lay wax nga.
Non, damaa 10 léegi
léegi lañ ma ko parce que déglu woo ñu. Yow ñëw nga ñu lay wax nga ni le 10 la, ñu wax nga ni le 10 la. Moo tax Waaw, mais da ngaa waroon laaj.
mais 10 lii du 10. Waaw.
Nii nga defoon ba jënd fi forfait wu ga ñooñu ba pare woo leen di mer te xamoo li ngay jënd.
Jënd ba pare ñun ma fubal dong nga si mën a seetaan.
Waaw, yow jënd nga bi ngay jënd ñoom wax nañ la yi ñu am, mais mënoo liir, di dëgër bopp, di dëgër fit nga jënd.
Ba sànq bopp.
Waaw, li nga jënd mënoo cee vocal nga ngay xuloo.
Waaw, baax na.
Waaw, ñun koy wax nañ ne tey la 24, suba la 25.
Wax nga dëgg, suba ak jàmm la kon.
Incha allahu rabbi na nga ànd ak Fallou Gumba la suba.
Incha allah.
Da nga de.
Dem Bambey.
Ok.
Waaw, Bambey.
Nuyul ñu yaay, dégg nga boo demee.
Incha allah dina ko dégg.
Khoureychi nee na digganteem ak maire bi kenn du ci dox. Dana def seeti ji waa Ndakaaru. Te beneen beet mooy génn na ci Pastef ba set, ma nga ci Jomaay.
Am na solo son bu ku ñuy wax Modou Diagne, maa ngi koy nuyu, nekk bitim réew di analyser lu am solo. Daf maa waxoon mu ne ma suba Khoureychi day def conférence de presse.
Te boobu Khoureychi waxagul.
Waaw, bilaay. Mu bu defee conférence de presse day démissionné, te bu démissionné day wax ni maire Dakar bi lay.
Non non non. Non non non, loolu
doy ko sooy bu dem.
Bilaay.
Am na benn waaye Assane boo xam ne.
Wër na sëñ Bamba.
Waxoon na lii lépp.
Mu ne ma te danañ ko permettre maire Dakar, waaye bu ñu doxee tuuti duñ ko jox maire Dakar, ndax dana am ñeneen ñoo xamante ni dinañ ñëw te dinañ wax ni maire Dakar lañ soxla te dinañ am mbooloo. Mu ne dañuy mujjee mooy tànn fa ñetti candidat ni leen yéen a soxla maire Dakar, ku ci gagné.
Njëkk jël.
Waaw. Mu ñëwaat fii di ko wax gars yi ni leen xori nañu wax ndayaa xori si def conférence de presse te day démissionné. Gars yi naa ma ku la wax day démissionné. Moo tax bi mu ne démissionné naa ma def nii aj samay mbagg.
Waaw, xoggale ko.
Waaw. Moo tax Gis nga jamono fa mu gars yi fi ne nii lépp lu ñu def ndekete gars yi xam nañ ko, lu ñu bëgg rek nit ñi xam nañ ko ba teg ko nee.
envoyé na ko bu yàgg.
Ndeysaan.
Moo tax nag.
Moom li mu doon def sax, li xol bi doon de wax. Làmmiñ wi nanguwul, dégg ko làmmiñ wi ni mu deeyee démb. Ndeysaan.
Moom wax dëgg yàlla kii na, waaye ku kii la.
Macha Allah, man moom li ma waxoon rek, képp ku démissionné dama koy rafetlu. Ndax man bëgguma nga nekk ci dara te nekkoo ca. Da ngay taxaw carrément nga leen banaa.
Nuru nuru lu daal baaxul.
Waaw, nga ne leen banaa, bu ko defee ñoom ñu xam ne banañ, ñoom ñu dem nga dem. Loolu lu am solo la. Li nga xamante ni daal moom laa àndut ak moom mooy maire Dakar bi nga xamante ni mi ngi koy jéem a teg bët. Di ko ñaan bu mu si investir dara.
Ah, lu tax?
Billaahi, bu mu si investir dara.
Xanaa du doomu Dakar?
Ma ne doomu Dakar la, waaye da ko mënta gañe.
Pourquoi?
Abbas Fall mii fi nekk, Yàlla teg ko fi. Li fi ak mi ngi bëgg maire Dakar da koy gañe.
Ah, déggoo Abbas naan bay ba ñu yónnee ma délégation spéciale.
Waaw.
Bu dee dañoo bëgg nangu maire
même buñ ko yónnee, Ousmane Sonko bu fa tegee ab siège, siège ba day gañe. Loolu la Yàlla dogal si Ndakaaru.
Ab siège.
Maanaam xam nga Abbas li ko sunu borom defal si maire Dakar, mais bi mu ñëwee mi ngi liggéey, mi ngi def li mu war a def lépp, mi ngi koy teg si yoon. Mais sunu borom dafa dogal ni Ousmane Sonko si boppam moom moo gañe Ndakaaru, te mooy continuer di gañe Ndakaaru. Li fi ak Ousmane Sonko ngi fi di bëgg Ndakaaru, wallaahi xasim, ku fi dem investir si dara si Ndakaaru da nga koy ñàkk.
Ok.
Kon nag na ñoom ñëpp ñu raase wu nekk si ginnaaw Abbas, te kuñ tànn leen demal Ndakaaru bañal. Nañ la def mbërum Ndakaaru bañal. Sacré-Cœur Mermoz gaa nga ne na fa xori si dem rañ bëkkante fa.
Waaw, na foofu soxla soxlawu ko.
Sacré-Cœur Mermoz mën naa Ah Dakar de moom bu fa demee nit ñi dañuy yaakaar ne amul base, te pourtant am nit ñi mën naa am.
Soxlawu ko fii la soxla. Mais moom Moom lu tax mu jékki-jékki rek teg bëtam mairie Dakar?
Waaw, xam naa daa am yéene monsieur le maire Dakar, xam naa rek. Waaye daal wax dëgg Yàlla bu ma doon moom wala mu dem ministre des sports, ndax mayit jamono dafa am lu mu weddi. Ma am na ñu ma waxtaanaloon, ñu ne ma Khoureychi mi gor la, Ousmane Sonko la gëm. Président Bassirou Diomaye da ko proposé ministre sport mu récité ko. Ma tàcc. Waaw, ñu proposé ko maire Dakar mu démissionné.
Waar.
Te maire Dakar ki ko yor mënoo koo jël. Nekk gut si loxo yi ki la koy demee, nekk gut si loxo yooyu. Maire Dakar mu ni Ousmane Sonko ko mën a diggee wala Abbas nii la mën naa la koo jox, mais keneen ku la ko dig mënu la koo jox. Ministre sport nag ki la ku la ko dig mën na la koo jox. Kon na dem jël ministre sport mu continuer liggéey pour Sénégal jëm kanam. Maa ngi koy encouragé bu baax nag, waaye bëtam yi daal na ko teggi si maire Dakar tout tranquillement.
Mën koo jël.
Waaw, loolu daal laa koy dimbalee. Maire Dakar bépp candidat bu ñu fi teg, bu Abbas bokkee wala Ousmane Sonko teg fi kenn du si jot. Yeneen maire yi nag jël leen.
Pourtant pas bi ñu tegoon fi de moom lay koo campagne de.
Ah.
Pas bi borom ñaari version yi.
Non, xam nga paa boobu son yi bu ñime Yàlla la def. Ñime Yàlla day politique di politique bay politique kilifa diine yi.
Wallaay wallaay.
Gis naa muy sosal Waly Diouf naan kilifa diine gu nekk port, Waly daa ñëw di ko àtte ñàkkal. Wallaahi, te Waly ba mu dugg gisee ñu ne ko kee kilifa diine la, daa ñëw jege ko, laaj ko, waxtaan ak moom, xamal ko ni ko loo bëgg, mu wax ko ko, mu defal ko ko, ànd ak moom def ko sëriñ.
Xam nga ni bu àndaateeg Waly bu ëllëgee daane kilifa diine gay ñëw bëgg a jàpp Waly ni ko fii doo ko tooyal.
Ah.
Mu demaat.
Kilifa diine ga nag ba Waly ñëwee fa mu ko fekkoon da ko yëkkati, ndax xam nga kilifa diine yi Tiwaawan yi son bu li tax ñu war leen a ñaanal. Ñoom dañuy takk seen digg dem liggéey. Xam nga bu nee laa doomi sëriñ nangam ma nga Tiwaa ma nga sa port di mbëkkante. Sa xol day sedd.
Mbëkkante.
Kilifa diine Tiwaawan.
Mooy liggéey liggéey. Liggéey dem takk ndigam liggéey.
Dañuy liggéey de. Tijaan yi seen kilifa diine yi ñi ngi si port yi, ñi ngi si bureau yi, ñi ngi si nangam. Moo tax mu naan waaw ba mu demee kilifa doomi sëñ nangam, Waly bi mu ñëwee da ko doon àtta ñàkkal, te Waly ñëw laaj te ñu ne ko kii doomi sëñ nangam la, muy liggéey. Waly fekkoon ko si un yóbbu ko si cinq. Billaahi, mu ñëw di ko politique na si génn kilifa yi diine yi. Moom boo dee sos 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 ba mu tolloo sos nga ne xaaral ma dem sosi fee.
Daa mel ni jàll.
Loolu kilifa gi lay seetaan sax du la nawloo.
Nga dëgg de.
Sëñ kooku na bàyyi émission yi mi def waay.
Góor gi.
Tëyam jiite ji. Donte génn alaas génne na ko démb jàkka ji waaye.
Déet, diine jee ko génne jàkka ji.
Nga dëgg de, diine jee génne jàkka ji. Jërëjëf. Alaaji Xuraysi yi daa mel ni nee na mes dem na, waaye itamit ci jomaay. Booy yi nag gis naa booy yi bari ni ko yow rek yaa yëgul woon ni fii ak ñaari, maanaam ñaari at yi ñu jàll yëpp dem nga. Ndax bu ñu fàttalikoo moom lañ njëkk a, maanaam ay ñooñam ñoo njëkk a tëj lu booy yi. Mooy waa APR yi mu jëloon. Ñoo tëj lu woon, defe naa ne am na ñu porté woon plainte, ñoom yaay Fatima ak xaw ma ñoom Làmmiñ. Ñoo ko doon jiiñ yooyu. Nee na nag mairie Dakar moom kenn mënut a dox digganteem ak moom.
Waaw, loolu moom defe naa ni urne yi ñooy àtte. Mairie Dakar moom defe naa ni waa Ndakaaru ñooy joxe Ndakaaru.
Oui.
Waa Ndakaaru ñu ngi xool, xam nga Ndakaaru moom kii la boo xamante ni bii électorat la boo xamante ni bii moom dañuy toog di observer, di xool, waaye bu waxtu wa jotee rek ñu wax. Waaw, defe naa ni yor sa micro toog jàkkaarloog nit ñi naan kenn mënta dox sama diggante ak maire Dakar. Kooku moom boo koy wax xanaa Jomaay la koy wax.
Waaw.
Waaw, Jomaay lay wax ne xanaa Jomaay peut-être mu dox ci digganteem ak bëgg Dakar.
Jàpp naa ni lii jàngatu Assane, waayu Assane boobu def démb.
Modou Diagne, waaw.
Waajooju dafa def jàngat bu pertinent. Waaw, parce que Waly kii Khoureychi bu yaakaaree ni njëkkalante wax ak yëkkati ay kàddu nii mooy tax Jomaay jox ko, ñoom dañoo xamut Jomaay, parce que Jomaay fi mu jaar ak Sonko rek war na leen ne leen lii doyut. Maanaam Jomaay am na ci moom li mu bëgg, mais moom li mu bëgg Jomaay jox du ko joxagum. Jomaay day teg parti, yow parti ba yow tegaguñ ko, nga bëgg a taxaw ne man maay taxaw fii, loolu rek yabel la.
Oui.
Da ngaa war a bàyyi bañ teg parti ba pare, ñu xool parti bi kan moom moo mérité pour ñu teg ko fii fii, mais muy njëkkalante.
Mais moom bi mu ne Pastef nii la daan def. Ay damay dox jëm ci te boobu Ousmane tojowu.
Waaw, moom dafa bëgg a njëkkalante. Léegi xam nga moom, xam nga fi mu toll nii tey ñoom ñi jógee Pastef, ñi am na ñoo xamante ni bi daanaka tekkiwu ñoon dara Pastef, mais buñ ñu jógee Pastef, buñ demee ci Jomaay, dañu jàpp ni Jomaay or la leen di jàppee pour le moment, parce que Pastef laa jóge gi kontaan na ci.
Pour ñoom day jaay.
Yaa ngi dégg, mais buñ dawalee tuuti ñoom ñëpp la leen di football. Ñu moom mii di wax naan kii, gis nga, moo tax ku ci def déclaration boo yeboo nga xam kan ngay defal déclaration, parce que il faut ñu teey.
Ah, buñ ko tànnut du bàyyiwaat.
Parce que li Mbay Peex waxoon mooy delsi fi ma jaar ak Ablaye Wade, bu ma ko wanee ginnaaw ku ma jublooti nga war a tiit. Jomaay li mu séq ak Sonko, yaa ngi dégg, ku mu kiweti war ngaa tiit te xam ni lépp loo xamante ni bii mën, parce que Sonko la dem tuddee doom, tuddee yaayam doom. Xoolal ni yëf yi demee. Donc ñii ñëpp tey buñ jàppee ni ñoom, buñ jàppee ni waa ji teg na bés boo servir tout ay intérêt wala mu jàpp ni Assane mii moo gën ci moom, dalay gome.
Oui.
Après au suivant ci topp de, gis nga waa coalition Diomaye ngi noonu di balli balli. Parce que ñu ngi leen di commencé gis nañ ay nit ñu ñëw di leen dëgg tàkk. Maanaam li ma la expliqué woon keroog ci bu ñu daan football yi rek, bu may dem commencement bi damay ànd ak courage bu équipe bi matagut, waaye bu nit ñi di ñëw, ana diw yeewu na, ba jékki-jékki gis ki ku aay génn, keneen ku aay génn, man sama jëm bopp damay xam ni Man maay njëkk arrière, xam ni ñii ñi ngi ci sama kaw.
du baax.
Loolu moo dal coalition Diomaye fi mu toll nii. Maanaam ñii ñëw te bés bu Diomaye def, bés bu ñu defee seen déclaration ba ne diw diw ñëw na. Ay tur la rek nag, waaye duñ dara.
Am man sama problème mooy mbooloom Xuraysi laa xamul, ana mbooloom.
Amul mbooloo, ñoom fa yaa Fatima yooyu la doon àndal ak ñoom làmmiñu daaru, ñoo ko daan filmer ak di waxtaan ak moom. Comprendre mu defee ni ñii mbooloom la, xam nga ñooñoo ko njëkk a dal ci kawam. Yaa ngi dégg, maanaam amul mbooloo quoi. Ñooñu mbooloo Sonko la, maanaam ñooñu dañoo jàppoon ni kii ku bëgg Sonko la, ku bëgg projet bi la, ñu ko doon jàppale. Waaye bañ demee ba gis ni waa ji ci ay mbiru boppam la ne, bay nañ ko ba mu set wecc. Mooy jafe-jafe bi nga wax ni moom la amoon ak ñoom gaawu APR yi mu jëloon.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Moom dañ koo fal rek mu jël waa APR.
Jëm Waaw, jël waa APR.
Wax na leen démb, nee na ñooñu duñu ay kuluna, mais ñooñu sax ñu ngi si état bi léegi. Modou Gueye nee na mi ngi si.
Waaw, mais état bi kañ léegi lu fa nekk quand même, Assane, lu nekk ci état bi, état bi ñiy mbëkk buntu yi ngir wutali fa ak ñi fa nekk ñëpp léegi.
Yow Madiambal Diagne ëllëg bu ñu ko ñëwee, bu ñëwee fii ñu fal ko, bu mu la dee conseil.
Waaw, man Madiambal Diagne mën na fee yor ministre communication.
Conseil bu fi yoree ministre conseil bu ëllëg Madiambal.
Madiambal moom du dugg si suñu nguur moom.
Baax na.
Baax na.
Woon na Yàlla duñ ko dugal.
Baax na.
Jërëjëf.
Leer laa la.
Jërëjëf.